Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 316, muy numéro 316 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko matale kóllëre. Loolu dugaloon ñu ci ñu nettali histoire sulxul Xudaybiya, mooy la amoon ci Xudaybiya. Léegi nettali nañ histoire bi ba pare, li amoon ci Xudaybiya am nañ ci juróom benni bind. Bind bii nag ñu jël ay leçon ci histoire boobu muy sulxul Xudaybiya. Leçon yiñ ciy jël ba ci jiitu mooy li taxoon ñuy tudd histoire bi, muy jikko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii ñu toll, muy matale kóllëre. Loolu nañ xool ndaka la feeñe ci histoire bi ci ay melokaan yu wuute. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi muy toog di signé accord ak yéefari Makka yi, ñu daal di boole ca lañu dëppoo ne képp koo xam ne jóge na ci yéefar ya ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fekk ay mbokkam ñooñ fa mu jógee ñooñu ànduñ ca, yonent bi daf koy delloo. Bi ñuy pare, avant ñuy pare, am ku ñëw koo xam ne sax doom la ci kii di signé accord bi, moom ab jullit la, baayam mii doon ko mbugal ba mi ngi ko yeew, mu ànd ak jéng ya daw ba fexe ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boole coono bi mu def ci yoon wi, xam nga ne kuñ jéng nga ànd ak say jéng mënoo koo dindi, jóge Makka ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, kooku daj nga coono bu rëy. Booleeg mbugal mañ ko doon mbugal ndax mu génn ci diineem, néew doole gañ koy néewal doole, loola bakkanam sax xaj na ca. Bim agsee it fekkagul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare ak kii ci signé accord yi sax, man nga ne tampon sax amagul woon, ndax pareeguñ ci li ñuy bind, ñi ngi bind pareeguñu. Kon man nga ne day affaire bi engagé gul yonent bi dëgg-dëgg. Waaye ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matale kóllëreem. Kii nga xam ne daw na ba ñëw, mu nangu koo jëlaat delloo leen ko. Te foofu Mbir mu doy waar dafee mën a am, moo xam ne man nga ne waxtu woowu bokk na ci waxtu wi gën a jafe ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dansé bi mën a am foofu kenn xamul nu mu toll. Lu tax moo di ne accord bii ñu signé, jullit ñi am na ci ñu xaw a yëg ne accord bi maanaam yéefar yi ñoom ñoo ciy gañe, waaye accord yi dafay néewal doole jullit ñi. Jàngoon nañ histoire Omar ibn al-Khattab ci mbir mi bi mu amee lim doon def, jógoon na ñëw ci Aboubacar ne ko xanaa du ñun ñooy jullit ñi, xanaa du ñun ñoo nekk ci ngëm Yàlla, ñoom ñu nekk ci kéefër, lu tax ñuy nangu ak suufe ci suñu diine? Aboubacar ne ko toppal yonent bi rek. Mu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat loola. Yonent bi ne ko ah, man de jaamu Yàlla laa te duma ko moy, te Yàlla may dimbali. Te loolu nga xam ne moo nekkoon ci Omar ba mu jóg wax ko, mi ngi woon nag ci xoli jullit ñu bare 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 bare, même buñ ko ñemee wuta woon a wax wala même buñ ko feeñalul. Loolu la koy wane mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee wax jullit ñi ne leen léegi ray leen seeni gàtt yi ñu yoroon ak hadiyu yi ñu yoroon, ñoom ñëpp dañoo toog di ko xool. Mu wax ko ba muy ñetti yoon, kenn jugul. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg dem ci soxnaam sax muy Ummu Salama ne ko lan moo tax nit ñi ma leen digal duñ def? Mu ne ko ah, nit ñi kat gis nga li am, maanaam li am moo leen jaaxal. Kon mbir mi problème amoon na, maanaam jullit ñi yëgoon nañ ne kat ah, accord yi moom daa mel ne daal day xaw a lottal jullit ñi, ndax xoolal accord bi ni mu demee, ku jóge ci ñun ñëw ci yéen da ngeen koy delloo, te fekk ab jullit la de, waaye ku jóge ci yéen dellu si ci ñun duñ leen ko delloo. Yonent bi ne ko waaw, d'accord na. Ko kon day mel ne jullit ñi ñoo xaw a maam ñooy wàcc daal, ñee ñooy aju. Ñaareel bi ba ci accord yi, jóg gi ngeen jóg di ñëw ngir umra si, duñ leen bàyyi ngeen umra si, da ngeen di dellu, même bu dee ne bëggu leen a xeex, même bu dee ne lan, waaye néeg bi moom ren jii du ngeen fi dugg, da ngeen di dellu. Mu ne ko d'accord naa, nañ dellu. Kon dafa mel ni jullit ñi foofu ñooy wayefal, te loolu neexul woon ñu bari ci ñoom, waaye xamuñ amaana xikma bi Yàlla def ci mbir mi léeragul woon ci seeni kanam, mooy waral mbir yi. Yonent bi nag moom Yàlla koy digal, mbir mi demewu ci woon xelam, nekkul woon ne dafa ragal guerre, ndax moom moo gënoon a taxaw sax ci wàllu guerre ci jamono jooja. Nekkul woon ne dafa ragal guerre, te ci ku ci amoon kàttan la, te bu ci duggoon ak ñoom moo leen di gañe. Loolu borom bi ci boppam moo ko wax ci alquranul karim. Kon topp ndigalal borom bi moo taxoon muy nangu yooyu yëpp. Borom bi nag moo doxalee woon mbir mi nii, ndax booba am na ay mbir yu ci aju yoo xam ne nii mu doxee ci lay mën a amee. Abu Jandal bi mu agsee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko ci kanam mboolem jullit ñi ci xaal bi mu nekk. Abu Jandal defaat meneen mbir mu doy waar, mooy taxaw wax ca fa kàddoom yam yuux, ndax da ngeen may delloo ci yéefare ya, te gis ngeen li ma daj, ndax da ngeen may delloo te man ab jullit laa. Ah, loolu nag gën a tàngal xol ya, gën a taxit nag xol yi jóg, ba looloo waral Omar jugaat ñëwaat ci moom di ko jegeel jaasi ji pour mu jël jaasi ji moom Abu Jandal rey baayam. Xol yi jug na booba, xol yi jug na. Kon maanaam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def foofu, daa fekk ne saxaaba yi nag yonent bi da leen a yar, yar goo xam ne àgg na ci mbir mi moom nuñ mën a def ak lu mën a lënt lool ci seeni bët ak lu mën a garaaw garaaw, ñoom dañuy doon ñu dal, ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ jékki-jékki di fipp ci kawam. Wa illaa bu dul woon ne noonu la leen yare, kon lii nii mënu na indi balbala bu rëy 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 ci sàppe si jullit ñi, mënoon na indi coow. Dama ne sax accord bu mel nii ak lii nii am nii muy Abu Jandal loolu mu def, taxaw wax ak jullit ñi, ndax da ngeen may delloo te fekk ab jullit laa, te gis ngeen li ma dal, li may jànkonteel ci ay mbugal.
Bu fekkoon ne jamono jooja keneen a fa nekk ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signé woon accord booba, ragal naa nag dana am ay coow yu jub yu bari yoo xam ne fitna mën na ca juddoo. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom foogu ma ne nag kenn dana mën a jóg ci kanamam di wax ne ko li nga def nii duñ ko def. Boobaa moom lu nit jaxasoo jaxasoo yi da nga mën a toog dal xam ne kii kat ab yonent la, te lii muy def Yàlla ko digal, te ak tooñ it amu ci. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa nañ xool ñun lan lay yëg moom ci boppam. Yonent bi ci yërmandeem ja ak xër gim xër ci jullit ñi, borom bi tabaraka wa taala nettali ñu ko ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nee na lépp lu jafe ci yéen akay tar ci moom, akay metti ci moom, maam bëggul nga am dara lu jafe wala ngay dundul dara loo xam ne problème la. Ba pare dafa xër ci yéen, ba pare daf leen a ñeewent, daf leen a yërëm. Kon noonu lay doxee ko xeetam. Kon seetlu lan lay yëg ci Abu Jandal jamono jooju moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ngi koy ñeewent, ma ngay xër ci nu muy def ba Abu Jandal mi mucc, ma ngay xër ci nu muy def ba teggil ko coono yii. Waaye nag fii daa fekk nag dafa signé accord ba pare, kon day matale kóllëre ak lu mbir ma metti metti, ak lu mu ko mën a coûter, ak lu mu ndaw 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 yaram, ak lépp lu ci mën a aju, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam parewul wor kóllëre gii nga xam ne signé na ko ba pare. Lim lam signé dana ko def, lam wax dana ko def, dana matale kóllëre. Waaw, ndax masees naa gis nag nit am kóllëre ba àgg ci degré bii, man de mosuma koo gis. Allahu akbar. Moo lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp jikko bu rafet boo ñëwee nag ci moom da nga fekk nag mu àgg ci ca njobbaxtan foo xam ne nag nit moom ci boppam dafa duutul mën a àggaat nag ginnaawam. Moom Yàlla da ko ciy jox ci la ca gën a kawe, la ca gën a rafet, ca njobbaxtanu jikko yu rafet ya moom yonent bi fa la nekk. Moo tax toujours kuy jàng histoire am, heure bu may jàngat histoire am ngir bind yi ñuy def, dama naan ak a neexoon ñi dul jullit jàngatoon histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi buñ ko jàngatoon ñoom ñëpp dañuy jékki-jékki di dugg ci lislaam benn par benn par benn ba ñëpp jeex, amul kenn kuy des. Ndax lan? Dañuy xam ne jikko yu rafet yii ak tolluwaay yu rëy yii munta nekk ci nit, munta nekk ci nit ba pare maanaam nit kooka di doon kuy sañ a taxaw di waxal Yàlla lu amul, munta nekk. Nit kooka sañ a taxaw ne Yàllaa ma yónni te fekk Yàlla yónni wu ko, loolu munta nekk. Ndax yii jikko yu rafet du nekk ci lu dul nit ko xam ne ku mat la. Kooka nag bu ne laa Yàllaa ma yónni nga war koo gëm. Subhanallah, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak rafetaayam kenn mësu koo mën a takk. Moo tax jullit ñi ñoom bu dee ne ñenn ci ñoom dañoo ñaawi jikko, daa fekk dañoo delluwul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa fekk dañoo defatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab royukaay. Loolaa leen waralal loola ñam dal ca loola. Waaye buñ defaatee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab royukaay, dañuy jékki-jékki rek gisaat suñuy jikko di baax ndànk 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 ndànk, la bonoon di defaru, la yàqu woon di defaru, ba ñu mujjaat bokkaat ci ñi gën a rafet ay jikko. Looloo tax nag daa bokkaat ci yar ba. Buñ bëggee delloowaat nit ñi ci yoonu njub wa, mooy nañ leen di jàngalaat histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ fexe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gën koo xam, buñ nekk rek di ko dégg, waaye nañ ko gën a jegeel nit ñi ci histoire am, nañ ko jàng. Buñ ko jàngee rek léegi ñu daal di koy roy, bëggaat ko. Dafa jàng ko, dafa yokk mbëggeel, dafa yokk nit ki mbëggeel, waaye dafa yokk nit ki nag mu xam nag fan lay teg tànkam. Day tax nit ki mën a defaru, day tax nit ki mën a xam Ndaka lay doxale ak nit ñi. Day xam nag jikko ju baax, maanaam bu nekkee ci nit ay jeexintalam fan lay toll. Day tax nit ki waaxu nag bu baax nag ci gën a defaraat boppam ci côté jikko, xam ne jikko nekkati woote mooy nit. Loo gën a jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay yëg ne nekkee jikko nag mooy nit. Ndekki nit gi jikko nag lay dem nag ba raw nit ñi dëgg dëgg raw ci jikko. Jikko ndeke mooy nit. Ndeke nit ki la gën a nite, ëpp la xel, gën laa baax, ndeke nag ci jikko la lay raw dëgg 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 dëgg. Foofu la rawante bi nekk dëgg dëgg nag ci jikko. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala bi mu koy tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam na ay jaamu yàlla am, xam na yéppam, waaye jikko ja la cité. Wa innaka la ala xuluqin azim, yaa ngi ci ay jikko yu rëy de, ak nga rëy jikko, ak nga rafeti jikko, ak nga màggi jikko. Yàlla nañu Yàlla def ñun ñëpp ñun roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom. Yàlla nañ ci Yàlla booleeg moom, may ñu jikko yam ko mayoon. Bépp jikko bu ñu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu Yàlla taqale jikko yooya, may ñu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam meloon rek. Yàlla nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu mel noonu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الرجوع لترجعي، يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك